Préparez-vous te xam ne wallahi billahi di ngeen jëflanteeg ñun. Loolu kenn mënu ci dara, parce que li ngeen laajoon yëpp 10 ans la leen jël, 10 ans balaa may dee ñu naan ay génie.
Assane Diouf ñëw di défendre Maimouna Ndour pour dafa attaquer ki nga xam ne moo di ministre bi, di wax ni kat kii Ousmane Sonko mooy ko yabal. Kon mu nekk lu doy waar. Déglu leen Assane Diouf rek li mu wax ak li mu jiiñ état bu bees bi. Abonné, like tey partagé, ñu digtal leen Assane Diouf te ñëwaat ci li nga xamante ne nii loolu la wax ministre bi ak li mu def ki nga xam ne moo di Maimouna Ndour.
Maimouna Ndour Faye, soxna Maimouna, soxlawul ngay tàng, soxlawul ngay mer, yow ak sa yeneen nattangoo yi, parce que fii mooy Sénégal, fii mooy Sénégal. Député soxlawul askan bi di la jox baat wala ñu lay jox lenn dong moo nekk ci député, mooy immunité, immunité, immunité boo xamante ni daf lay protéger pour yow nga mën a dëgëral sa kàddu ci péncum ndaw réew mi, ñu protéger la ak immunité boobu ba nga xamante ni yoon du am ci yow yenn accès yi jote ci yow ca la ngay xeexal askan bi. Waaye Maimouna, bul fàtte ne yow ci sa bopp rek député askan bi nga, ak lu ñu la mënti diaboliser ci àdduna lépp fekk ñu fi, député nga ci askan bi. Bougane Gueye Dany député la ci askan bi, ak lu ñu ko mënti diaboliser ci àdduna, député la pour askan bi. Kii nga xamante ni mooy Madiambal, man d'accorduma ak moom ci lu bari, mais am na loo xamante ni lu nit bañ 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 nit, danga koy nangul li nga xamante ni mooy dëggam. Te Sénégal bu fekkee ne dañoo bëgg suñu réew mi jëm kanam, nit bu nekkul ci dëgg danga koy wax ne nekkuloo ci dëgg. Man Seydina Mohamed laa leen waatal, kii nga xamante ni moom mooy ministre de télécommunication, gisante nañ presque ñaari yoon ba ñetti yoon yépp, moom mooy ñëw ci man nuyu ma, je suis fier mon frère Assane Diouf nangam nangam, jox ma numéro am. Mais ci ay kàddoom, maanaam waxuma lu jëm ci Sénégal, daf may wax ne non, gis naa ni nga ñuy xeexale, gis naa ni ngay xeexale sama waa ji Ousmane Sonko nangam nangam. Après bu ma wanee ginnaaw dama naan kii jëmmi nit ki moo tax mu may apprécier, mais pas l'avenir de notre pays. Kooku mooy Alioune Sall. Bi mu ñëwee ñu fal ko rek, mu teg listam boobu di wax pour ngeen ñëw registrer. Laa ne naa toog parce que bis bi dina ñëw. Dem leen ci TikTok bi, ma xamal ko Sénégalais yépp, lépp looy dugal ci TikTok bi fi mu toll nii depuis mars 2021, lépp looy dugal ci TikTok bi loo xamante ni moom wala ay nitam wala ñi muy liggéeyandool audiovisuel télécommunication neexu leen, dañ koy tegg ci saasi. Boo waxee ci Ousmane Sonko, man maa leen ko wax, dem leen ngeen gëstu ji ko, Seydina Muhammad laa leen waatal sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy tegg ci saasi. Moo tax lépp luñ doon wax ci Macky Sall rek, lu ko gën a pire mi ngi ñëw, lu ko gën a pire mi ngi ñëw. Man gëw ma nit, gëw ma nit, man Yàlla ci boppam laa wóolu. Dégguloo ma de, gëw ma nit, suñu borom rek laa wóolu. Te kóolute moo gën a dëgër fuuf ngëm-ngëm, parce que fii mooy réew mi nga xamante ni koo fi mënti gëm, koo mën a àndal xeex ak moom, lu ngeen dem mu lay wax dama gëm Yàlla, man yéen laa gëm, maa ngi seen ginnaaw nangam nangam. Bu ngeen dawalee ba ngeen jox ko la mu doon laaj, xolal mu wan la ginnaaw ba pare ñëw di la noot. Moo tax bu ngeen dee déglu ma leen di wax ne man gëw ma kenn, suñu borom rek laa wóolu. Te gis nga ñii nii, bu leen yàkkamti de, bu leen yàkkamti de, barke Seydina Mohamed, ñun ragaluñu kaso de, billaahi wallaahi ragaluñu kaso. Te duñu dem kaso di négocier, duñu dem kaso di tappale, duñu dem kaso di sos, duñu dem kaso tamit di wut loo xamante ni daf ñuy dimbali pour ñu gën a am doole ci doomu aadama yi.
Jamais de la vie. Moo tax ñii ñuy jëflanteel, man maa leen ko wax, man Assane Diouf, bu leen yàkkamti. Yéen presse bu Sénégal, bu leen yàkkamti. Même yéen ñi ànd ak ñoom di leen défendre, bu leen yàkkamti, ci seen kaw la ñu jëm si. Parce que fii askan bi mooy doxal Sénégal, du président, du premier ministre, du kenn. Te histoire laa leen di wax, wax naa leen ko yàggul dara, may leen ki fi faloon Senghor, ñi fi faloon Senghor ñoo folli Senghor, ñi fi tegoon Abdou Diouf ñoo folli Abdou Diouf, ñi fi tegoon Ablaye Wade ñoo folli Ablaye Wade, ñi fi tegoon Macky Sall ñoo folli Macky Sall. Te yéen waxuma folli, mais dañ leen di déjjati. Billahi wallahi wa taalaahi. Parce que xoolal, dige kenn dong ko mën, mooy suñu borom. Yàlla rek moo mën a taxaw ne la dinaa def nangam, dinaa def nangam, dinaa def nangam, dinaa def nangam, mën naa nangam bi sàngam, xoolal dëggal ko. Mais keneen ku mënti doon na la wóor ne di nga jëflanteeg sa askan. Te ñii kenn mënul tee ñu jëflanteeg ñoom. Moo tax man yàkkamtiwuma, parce que l'intelligence, c'est pas du mensonge. L'intelligence, ce n'est pas du mensonge. Te gis nga, boo toogee di fen sa askan, bu yàggee sa askan ñooy wëlbatiku jàkkaarloog yow. Moo tax bu leen ko yàkkamti. Maymuna, jigéen nga, góor ñaa ngi ñëw fajal la sa mer. Ragaluñu kaso de, mais dañoo amul jotu toog di daggalanteeg see teesanteeg ay xale yu ndaw yu juddu barki démb. Ñu fekke ñun lu ñu fekkewul ñoom, xam ñun loo xamante ni ñoom xamuñu ko. Bu ñu defee ne toog di sos, toog di fen, toog di dajale, xam nga, di jàmb askan bi, loolu defarul Sénégal. Yéen a fi laaj nguur, jox nañ leen ko. Yéen a yor nguur fi mu toll nii, yéen a yor président de la République. Yéen a taxaw bërki démb laaj Assemblée nationale ne da ngeen a tële ci benn côté, ñu jox leen assemblée. Lay amatul. Askanu Sénégal laay waxal man. Man ba may xeex, sama yoon ci juddu kenn ku mu mënti doon fii Sénégal. Xoolal, drapeau bi laa doon xeexal ak drapeau bi sama ginnaaw. Ba ma nekkee Amérique, drapeau bi laa teg sama ginnaaw. Topp ma ci ginnaaw drapeau bi, maa jël drapeau bi jiital sama bopp, teg drapeau bi sama ginnaaw. Dem leen ngeen xool ko. Ba pare jël drapeau dëkk ba ma nekkoon teg ko sama ginnaaw. Ba tey jii noonu laay doxe. Lenn laa leen di xamal mooy réew mi ndeyu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko. Laaj ngeen li ngeen soxla woon yépp, jox nañ leen ko. Di ngeen liggéey par force. Fi ñuy commencé mooy ngir Yàlla war a suuli. Xoolal, bu ngeen commencé rek na immunité parlementaire yi ñu waxoon ne dañ ko lever, nañu commencé foofu. Ministre yi toog ci biir assemblée bi yor suñu alal, ak député yi toog ci biir assemblée bi yor suñu alal, ak ñi sàcc alalu askan bi ñu leen di tilimal at yi yëpp, fexe leen ba commencé foofu, parce que dañoo soxla suñu alal. 1000 milliards yi nga xamante ni tudd ngeen ko fi ci campagne bi, dañoo soxla 1000 milliards yi. Entrepreneur bi fi jaar, xoolal, ñu jox ko ay chantier construction des enseignants, mu facturé ko ci 1 milliard 600 millions, dañ koo soxla. Procès Adji Sarr, dañu bëgg mu ñëwaat, parce que dañu ne woon lépp ay complot la. Te tey yéen a yor lépp, justice, armée, police, tout, yéen ay joxe ay ordre, kon na ñëwaat. Procès Mame Mbaye Niang, contumace bi taxoon ngeen daw, dañoo bëgg ngeen delloo siwaat ko. Ak procès xale yi nga xamante ni suñuy doom lañu nekk ay 83 doomu sénégalais, ngeen wax ne di ngeen indiwaat li ñuy wax naka lañ koy waxee, amnistie bi, di ngeen ko dellusiwaat. Loolu moo ñu gën a ñor que lii ngeen di wax. Yéen presse bu Sénégal nag, da ngeen a nekk ci diversion. Maanaam gis nga ay nit bu ñu demee ba laaj lépp, amuñu lépp, mën nañu sax di jéem pour def dara. Mais ñii dañoo toog laaj leen lépp, ngeen jox leen lépp, mu des lu dul liggéey, te dañoo tële, amuñu fu ñu jaar. Parce que xoolal, FMI téye na loxoom, dañ ko bëgg a wéer ci yéen, dañ ko bëgg a wéer ci juuti, parce que daggkatu juuti, comme ni ko Bougane di waxe, waaw, ci juuti rek lay mën di dund. Yéen sénégalais yi, préparé leen. Ku ci daawul fay juuti, booye boo nga xam ne di nga dagg juuti par force, parce que ñii amuñu fu ñu leen dundale.
Te liñ leen dig mënuñu ci dara. Seydina Muhammad laa leen waatal, sallallahu alayhi wa sallam. Billahi wallahi wa taalaahi, lu fi Abdou Diouf deful woon, lu fi Senghor deful, Abdou Diouf defu ko, Macky Sall, Abdoulaye Wade defu ko fi, Macky Sall defu ko fi, ñii duñ ko fi def. Parce que apprenti tailleur dañ koy daggal muy ñaw, apprenti tailleur dañ koy daggal muy ñaw, te ñii amuñu ku leen daggal ñu ñaw, parce que dañoo tilimal ñépp. Moo tax ñuy daw di topp yenn kilifa yi ci biir réew mi, billaahi wallaahi, pour ñu ñëw dimbali leen, kilifa yooyu wan leen ginnaaw. Sénégal ñun caaxaanuñu de, suñu réew daf ñoo ñor. Man sama bakkan la ma jaral. Ñii fi nekk ba tuur deret jotee dama tuur sama deret. Wax ju bon ju ne guddi yii dañ ma koy wax, man moo leen di wan yéen ñi ngeen dundal ñan lañu. Fii ci réew mii, fii ñu nekk Sénégal gii, xoolal man la, danga may bëgg par force, danga may nangul par force, wallahi billahi du fi am, te ku dul yéen du ko am. Wax fii ndeyu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko, ba war a noot askan bi di leen waxal yéen. Yéen yéenay kan, comme ni ko Maïmouna Ndour waxe, yéen yéenay ñan ñu dul ñi fi doon saraxu bërki démb pour ñu bàyyi leen ñu génn kaso bi. Moomu leen Sénégal, te dinañ ko lijjanteeg yéen bu dul tey di suba. Amuñu jot nag di toog di saagaanteeg, xam nga, le revanche des ratés. Non, jamais, c'est pas Assane Diouf, parce que man awma revanche. Tey laa gën a mën a bokk ak Macky Sall bool, tey laa gën a mën a bokk ak doomu Macky Sall wala jabaram bool, parce que Sénégal moo ñu boole. Mais ku jubul dañ lay jubbanti, te yéen a wax jub jubal jubbanti. Jubbanti leen seen bopp ba pare balaa ngeen a jub jubal jubbanti, parce que ñun li ñu xam bari na, billaahi wallaahi li ñu xam bari na, te kenn mënuñoo lëndëmal, te ragal ñoo dee, parce que bis bu nekk ci mbedd mi la ñuy dox. Yéen ñemewu leen a dox ci mbedd mi, ku ciy dem di nga ànd ak garde corps. Ñun musuñoo am garde corps, musuñoo ànd ak kenn di taxawaalu fenn pour ñu protéger ñu, amul. Te fu ñu bëgg a dem dinañ fa dem. Moo tax préparez-vous te xam ne wallahi billahi di ngeen jëflanteeg ñun. Loolu kenn mënu ci dara, parce que li ngeen laajoon yépp 10 ans la leen jël, 10 ans balaa may dee ñu naan ay génie. Xanaa boobu Macky Sall dafa faatu, te bu Macky Sall faatoo sax du ngeen génie. Vous n'êtes même pas, même pas, même pas puso. Puso rek mënu leen ci dara, puso. Ba pare bëgg a sonal nit ñi, defe ne vous avez le monopole de la vérité. Presse sénégalaise, préparez-vous, ñun yéen lañu àndal. Ba activiste su démb yi demee joxe seen bopp, syndicaliste su démb yi joxe seen bopp, société civile u démb bi dem joxe seen bopp. Xoolal ku nekk dem wéeru fenn ne patt boobu ngeen waroon xam ne préparer leen seen dund. Man foofu laa nekk, man yéen laa nekkal, sénégalais yi. Man ànduma kenn. Lu nekk dama koy dégg, saaga ndey, tu es un raté, da ngay topp, amul problème. Mais demaguma ci kenn ne la dimbali ma ci dara ak fu mu mënti doon nag. Te li ma xam ci réew mi bari na, parce que lépp lu ma bëgg a xam, Yàlla dimbali na ma fi may jaar ba xam ko. Kon attention, attention, yéen la ñuy waxal. Sénégal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Thank you.
Ginnaaw bu dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf, gis nañ ni kat Assane moom ba léegi jógagut ci rôle am. Tey nag génn na pour défendre ki nga xam ne moo di Maimouna Ndour, di wax ni kat ñoom ragaluñ li nga xam ne moo di kaso. Mu nekk lu doy waar ci diggante bi nga xamante ne ni problème yi ñu ngi juddu ci wàllum presse yi, rawatina état bu bees bi. Kii nag di Assane Diouf tey jii mi ngi gën di dëggal ànd gi muy ànd ak Macky Sall ak ci muy dégganteeg doomi Macky Sall, ndax nee na moom amul problème ak Macky Sall, problème mu réew mi la amoon. Moo tax fi ñu toll nii moom ñu bëri dañ koy jéem a jaxasee ki nga xamante ne ni moo di Macky Sall, mais amul problème ak ki nga xam ne moo di Macky Sall, réew mi la amal problème. Te nee na état bi am na problème, te nee na dinañ am problème. Nee na Sénégal yëpp dinañ fay impôt bay bëgg a dee, ndax nee na seen lépp ci lempo lañ ko yaakaar. Mu nekk loo xamante ne nii Bougane waxoon na ko, kii di Assane Diouf ñëwaat waxaat ko, dëggalaat ko. Mu nekk loo xam ne mbir mu doy waar la, ndax buñ demee ba état Sénégal tey jii di yaakaar lenn lu dul lempo, nekk na loo xamante ne ni lu doy waar lay nekk ci Sénégal, parce que état bii di état Sénégal War naa yaakaar l'impôt, mais war naa yaakaar yeneen yu mu war a jëlee xaalis du ko l'impôt, parce que nag Sénégal yi ku yoru xawma nooy fayee impôt nekk na loo xamante ne nii du doy waar. Assane nag tey jii dafa gën a ñëwaat ci baatu député ba mu waxoon ni dafa bëgg a nekk li nga xam ne moo di député de peuple, te nee na député de peuple nekkul ni rek nga dem ci ensemble bi, mais même nga toog sa kër sax war ngaa mën a teewal li nga xam ne moo di askan wi. Te nee na moom loolu la fas yéenee def, muy teewal li nga xamante ne nii moo di askanu Sénégal, te mooy li nga xam ne moo di rôlam. Te fi ñu toll nii mi ngi ci, moo tax fi ñu toll nii mu takk li nga xam ne moo di SAP, muy drapeau vert jaune rouge am, pour défendre lépp loo xamante ne ni état bi daf koy def. Te nee na nag du fi nekk di wax ak benn ku caaj joo xamante ne nii da nga koy lii. Ginnaaw boo xamee ne gis nañ kii di Maimouna Ndour moom génn def conférence de presse di attaqué ñi nga xamante ne nii mooy décision yi am. Lan la Maimouna Ndour di jooy? Est-ce que Maimouna Ndour li ko état bi def daf koo munta jujjanti balaa fii ak 3 jours wala lan la? Parce que deux fois la tegale génn ko. Démb def na conférence de presse, tey jii mu defaat ko. Lan moo waral loolu? Parce que nag Maimouna Ndour dafa mel ni état bi daf koo jàpp ci benn côté, ba tax na fi ñu toll nii mi ngi yuuxu bu baax a baax a baax pour ñu wàllu ko, parce que nag tellement état Sénégal dafa mel ni dafay gën di attaqué ki nga xamante ne nii moo di patron de presse yi, rawatina ki nga xamante ne nii moo di Maimouna Ndour mi nga xam ne ndax Bougane moom ci la bokk, mais kenn déggu ko. Xanaa dafa mën a juñante li nga xamante ne nii moo ko dal, comme ni nga xamante ni noonu la ko Ahmed Aïdara waxee muy 2A TV, tax moom dañ ko boole woon ci affaire yi, mais dafa mel ni moom mi ngi juyante li nga xam ni moo ko dal. Dafa mel ni nag dafa am ñuñ gën a yombal, comme ni ko Maimouna Ndour waxee, ndax nee na am na patron de presse yoo xam ne dañ leen a woo pour lijjanti leen, te am ñoo xam ne nag moom waxuñ leen sax lan moo tax ñu téye leen. Kon nag bu fekkee noonu la demee, tellement kii di ministre bi war naa mën a woo 7TV, parce que nag presse bu mag la, wax ko li nga xam ne moo ko téye, ba nga xam ne bu fekkee lu mën a lijjanti la mu gaaw ko lijjanti, war a seerewaat ay liggéeyam, parce que nag lu mu dee dee am na ñoo xam ne ñu ngi liggéeyee foofu. Kon daal loolu mooy li nga xam ne mooy la Assane di kaas, parce que tellement bugg a feene ki nga xam ne moo di Maimouna Ndour moom du nekk loo xamante ne ni lu yomb lay nekk ci Sénégal yi ñu koy bàyyi noonu. Parce que nag Maimouna Ndour alum dee dee am na lu muy jariñ ci askanu Sénégal. Nekkul ne nag da ngay ànd ak Ousmane Sonko rek lépp lu état bi def rek da lay neex. Non, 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 non. Bu fekkee nag Maimouna Ndour moo nekkul ci yoon, mu dem jubbanti jukku te ñëwaat, ñu daal di continuer di dem comme ni nga xamante ne ni noonu la ko Aliou Tine waxee. Nañ fi bañ a nekk di tëj benn télé, nañ ànd ak ñëpp liggéey te jéem a vision bi nga xam ne moom lañ teg pour defar li nga xam ne Sénégal, ñu daal di ciy jéem a concentré wu. Yaakaar naa moo nekk liggéey. Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé bu baax a baax a baax. Nañ fi ñëwaat ak si yeneeni vidéo.